Bokk ci hôtel ñëpp, xaw ma hôtel.
Mais atel, le problème en affaire dafa jaxasoo carrément.
xaw ma Moom laa lay wax, atel ñi ci bokk ñëpp, seen première rencontre ba, c'était 120 et quelques partis politiques, 100 et quelques. Mais yéenekaay yi, ñi ñu wax ni ñoo dem bëgg a dem Cour suprême, sept lañu. Cheikh Tidiane Youm bu PUR, Khalifa Sall bu Taxawu, Bougane Gueye Dany bu Gëm sa bopp, Déthié Fall bu PRP, Thierno Bocoum bu Agir, Anta Babacar Ngom bu ARC ak Pape Djibril Fall bu Serviteur. Sept yooyu la. Sept yooyu la. Léegi kaay ma defal la benn démonstration bu yomb ci coalition boobu nga xam ne moo ëpp doole ci opposition bi actuellement. Mais pour ma génne naxaate yi nekk ci biir. Démb Le Quotidien dafa bind, moo ñu jox am xibaar boobu. Mais bi muy def photo yi leader yi, dañu génne photo Cheikh Tidiane Youm bokk ci. Demaat leen ngeen xool Quotidien ba démb. Dañu def photo Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Khalifa Sall ak kanati ak Pape Djibril Fall. Ñu génne photo Cheikh Tidiane Youm. Yaa ngi may comprendre?
Bu baax.
Boo xoolee ci pourcentage, li gën a jaadu pour jiite liste, dañu naan ñi amoon expérience bokk ci élection présidentielle yi ñoo war a jiite liste. Bu dee ñëpp a bokkoon, ñu ni ki am chance jiite élection li bokk ci élection présidentielle ak législative yi ko jiitu mu ëppale, kooku mën na jiite liste ba. Bu fekkee am nañu bokk élection législative, présidentielle, ñu ni ak ku bokk local, bu ñu ko tolloolee, ñu ni ku ëppale kon li mu bokk ci ay élection. Bu ñu ko tolloolee, ñu ni kon élection présidentielle yi mujjee am, nan la pourcentage bi tëddee? Ki ëppale pourcentage kon moo ëppale doole. Léegi ñoom seen coalition li ñuy joué, Pape Djibril Fall li mu amoon bi muy nekk député ci pourcentage, xaaj bi sax amu ko ci présidentielle yi. Déthié Fall musta bokk ci élection lu dul coalition, kon xamul lu mu am lu mu amul lu dul présidentielle yi, gis nañu pourcentage am.
Zéro.
Anta Babacar Ngom musta bokk ci élection lu dul présidentielle yi, gis nañu pourcentage am. Khalifa Sall musta bokk ci élection moom dong lu dul dafa àndandoo, gis nañ xanaa si ba muy bokk ci Taxawu, ba muy gagné mairie bu Ndakaaru avant problème Macky Sall yi.
Taxawu Dakar.
Taxawu Dakar. À part loolu, gis nañu li mu am ci élection présidentielle yi. La mu amoon ba muy gagné mairie bu Ndakaaru amul xaajaat bi. Thierno Bocoum musta bokk ci élection, mouvement la am. Léegi kenn dong nga fa nekk ku am parti dëggantaan bu am récépissé, mooy PUR, te boolewuñu photoom ci gars yi neel benn. Moom dong nga ci am expérience bokk ci élection présidentielle tant Ablaye Wade ba léegi. Kon moo leen ëpp expérience, moo leen ëpp durée de vie, moo leen ëpp itam expérience ci participation ci ay élection, muy ñaari avantage. Ñetteelu avantage bi, moo leen ëpp pourcentage ci élection présidentielle yi la ñu wees ñoom ñëpp. Ñeenteelu avantage bi mooy moo leen gën a structuré parti, moom PUR. Ñeenteel bi ci des, bokkoon na ci membre clé yi taxawal coalition Yewwi Askan Wi. Mais lan moo tax kon PUR, gars yi ceg njaal bi dóoruñu ci kaw taabal ji ni ñaari parti fi am récépissé, PRP bu Déthié Fall, comme ni ko Mame Birame Wathie doon waxee démb, ak PUR? Boo comparé Déthié Fall ak PUR, y a pas de photo, PUR ak ëpp doole foofu ndolle. Kon tey ñoom ñëpp bu ñu dajaloo, dañoo war ne Cheikh Tidiane yu jiiteel. Li may bañ nag, li may bañ mooy ñoom Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Khalifa Sall bénéficié wu ci avantage yu PUR.
Ragal naa ko de.
Te PUR du ci am. Foofu lañ nar a jëm. Ñoo nar a ëpp bu ñu delluwaatul tuuti ginnaaw, xoolaat ñi ne sa carte gi, dóor ci kaw taabal ji, Parce que PUR dong mënoon na demal boppam ci législative yi. Ami député à l'Assemblée nationale. Kon ci biir coalition bi day ànd ak respect ci ñu jox ko cëram. Cëram mooy mu jiite boobule coalition nga xam ni mooy coalition bi gën a mag ci opposition bi. Moo ci gën a structuré parti, gën cee yàggale, ëpp la ci expérience ci participation ci élection, mais en même temps moo ci ëpp le pourcentage ci élection présidentielle yi ñu génn. Mais pour parlons de la communication, démb rek Le Quotidien bi muy bind ci boobu la coalition, dañu génne photo Cheikh Tidiane Youm. Yow foo dugal photo Thierno Bocoum, dugal fa photo Pape Djibril Fall, dugal fa photo Déthié Fall, dugal fa photo Bougane Gueye Dany, dugal fa photo Khalifa Sall, dugal fa photo Anta Babacar Ngom, photo Cheikh Tidiane Youm xaju fa.
Bien sûr.
Xaju fa. Amu fa place démb. Waaye man defe naa supprimer ma sama quotidien bu démb bi de.
Waaw.
Li ma lay wax lu graaw la. Lu graaw, lu mat a bàyyi xel, lu may attirer attention sama mbokk yi chaque jour.
Te ak jara bàyyi xel sax.
Waaw, chaque jour. Noonu lañ ko doxalee démb. Noonu lañ ko doxalee démb, Xalifa. Xaaral, xaaral, Le Quotidien wu démb baa ngi fii.
Lu mat a
Léegi question bi ngay laaj mooy lu ñu jublu ci loolu. Waaw, luy seen jubluwaay ci loolu mu ngi nii. Waaw, Le Quotidien baa ngi nii. Xoolal. À la place de Cheikh Tidiane Youm, à la place de Cheikh Tidiane Youm, Barthélémy Dias lañ fa def. Mu ngi nii. Ki ëpp doole ci coalition bi.
Image bi rek day wax.
Bougane la ñu def mu rafet lool nekk ci kaw. Khalifa Sall rafet lool nekk ci kaw. Pape Djibril Fall rafet lool nekk ci kaw. Bougane mos a bokk ci élection. Am na ñu dem, am na ñu yóbbuwoon bannière am nag ca local yi la weesu. Khalifa Sall gis nañu pourcentage am. Pape Djibril Fall gis nañu pourcentage am. Anta Babacar moom benn yoon la bokk, Thierno Bocoum musul bokk. Barthélémy Dias kay fii mu nekk nii kay dañ fa teg Cheikh Tidiane Youm mi nga xam ni moom moo teewal parti bi ëpp doole. Du loolu mooy dëgg? Kon déjà ñu ngi commencé di jouer micmac. C'est-à-dire mooy li ma waxoon dès le début. Gis nga, Yewwi Askan Wi moo am ay benn benn leader yu mënut a normal. Dafa am ay benn benn leader yu mënut a normal. C'est-à-dire que seen dox lépp ay jeu la. Dañ lay xoolal, da ngay ñëw ñu gàttandu la, reetaan la, nga wane ginnaaw, ñu jam la paaka ginnaaw. Gis nga yii nii di am yépp, yenn saa yi du ñu tudd Cheikh Tidiane Youm, yenn saa yi du ñu def ni yépp ay jeu yu ñuy jouer la ci seen biir. Uniquement pour xaw a mel lu mépriser puissance su seen compagnon bi ñu àndal te mu ëpp leen doole. Affaire dafa laaj intelligence, du xët-xët.
Te lii moo gën a garaaw différence de couleur bi ñenn ñi génnewoon ci Yewwi Askan.
Gars yi wóoluwuma leen. Xoolal kuréel bii laa wóoluwul, wóoluwuma leen, te loolu mooy dëgg. Moo tax nag waa PUR war nañu yeewaat ci loolu, am loo xam ne ay conditions yi ñuy teg la, yi ñuy dóor la. Parce que image bi dafay wax, article yi dafay wax, yi ñuy joué nii dafay wax.